Jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ñooy bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni moom moo di Parcelles Golf, seet si nag le grand champion. Gannaaw bu mu bëree démb ci digganteem ak Ibou Afia, coow li bari nag trop, donte que moom lañ jox défaite ci biir arène bi, waaye tam ñu ngi contesté défaite bi, ñu naan quatre appuis am na, ñu naan quatre appuis amul. Danañ ci waxtaan, waxtaan ci lu bari, waxtaan tamit ci carrière am, ndax boobu ba léegi làmbam neexul. Wax dëgg Yàlla, mi ngi jóge ci ay défaite, Mbagnick Kaïré, Liss Ndiago, ba démb Ibou Afia. Danañ waxtaan ci lu bari, waxtaan tamit ci adversaire yi. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Waaw, di bëggee Mouhamed, di bëggee bu baax a baax, di wax onze billah bismillah ina waani Yàlla, di sant borom bi, di julli si yeneen tëmb tedd, di sant Baye Aziz ba mu ñu booleeg, di sant borom Touba ba mu ñu booleeg Baye Aziz ba léegi lépp lu bon dañ koy fas yéene baax, Yàlla nañ sax ba keroog gi ñuy yóbbu Touba. Waaw, di gërëm ñëpp rek, di masawu gaay yi si coono geeg lépp rek, barke Sëñ Fallou, waaw.
Ardo, yaakaar naa ne combat bi waaj nga xool ëpp 4 mois xanaa wala 5 mois sa diggante ak Ibou Afia. Lan moo la jëloo woon Ibou Afia laataa may ñëw ci préparation?
Waaw, gars yi lu ñu ne làmb la rek day taxaw, àdduna moom noonu la, waaw, te làmb yi mu ngi suñ kanam, waaw, mooy loolu.
Xoolal écran bi.
Ma ne te làmb yi mu ngi suñ kanam daal, waaw, mooy loolu.
Nga jël ko préparé ko diir bu yàgg, diir bi nga ko préparé, yan jafe-jafe nga ci daj?
Waaw, loolu ak àdduna ñoo ànd. Waaw, affaire yi moom fii dara mettiwul, mais dara yombul daal. Préparé nañ ko ak suñuy mbokk, macha Allah, di gërëm ñi si jàpp ñëpp, am ñu seen fay, waaw, di def seen dërëm, def seen ñaq, def seen temps, gaa yëpp ku lim rek jum, wante am na ñoo xam ne mënu ma leen ñàkk bañ a lim, muy suma papa El Hadj, xam nga, waaw, daf si sonn ak Cheikh Niang, waaw, sonn nañ si trop trop, ak suma gaay yi ku si mel ni Dame ak Birane, Cheikh Sarr, xam nga, ñooñu dañ si sonn quoi, waaw, mais tamit noonu la, loolu mooy ànd. Di gërëm gaay yi si bëggoon jàpp yëpp te temps bi mayu leen ko, ñoo far, waaw, ndax fépp fu ñu nekk tamit seen xel ak seen xol yëpp a ngi fi, waaw, àdduna noonu la, jot baaxul, Yàlla defee rek nga ñàkk jot, ngay sante Yàlla rek, waaw, ku nekk si daal si li nga nekk ba mu tere la ñëw, Yàlla na si Yàlla kàttanal dooleel la, waaw.
Combat bi dafa yàqu, la nekkoon le 30 juillet, le 11 juin la woon, ñu indi ko le 30 juillet, indiwaat ko tamit le 10 août. Le 30 juillet bi mu mel ni Ardo pare woon na physiquement.
Non, man ba tey jii nii sax pare na, parce que tamit loolu mooy suma métier quoi, waaw, te nekkul lu ñuy foowee, ñun làmb dañ koy topp ba mu jeex, lu ñu amul si àdduna làmb moo ñu ko xañ quoi, waaw, kon dañ koy jox àqam, làmb bëgguñu, ñun ñoo ko bëgg, noonu la demee, waaw.
Le 30 juillet ak le 10 août, diir bi xawul yàgg, ndax foofu tamit toogoo fi xaw a bàyyeeku.
Yow yaa ngi woon stade, waaw, gisoo si man bàyyeeku, yaakaar naa te tey ni mu demee la gan yee ñibbeegul, affaire demee noonu, mais man lu ma am entraînement moom ko gënal, si laay yëgee suma bopp quoi, mooy suma bànneex, mooy suma drogue, mooy suma excitant, moom rek laa xam, loolu laay def, waaw.
Ibou Afia, loo waroon na jël la ci làmb, ndax yaa ko jiitu woon te bu dee palmarès yaa ko gën a riche palmarès te yaa ko pay comme.
Ah, loolu amatul si làmb, làmb affaire de gox la quoi. Boo amee muus gëma, boo gëmee sa muus bi, jàppale ni nga ko war a jàppale, un jour viendra day dooni gaynde, parce que jàmbaar amul ku fi Yàlla jàppale rek ko fi am, waaw. Yàlla nag wàccul di jàppale kenn, dalay booleeg ay nit rek ñu am yéene si yow comme gars yi niñ koy defee. Yàlla li ma si dénk nag xeebu ma ko, moom Yàlla na xeeb te dolli, waaw, loolu kese la, waaw, si asamaan la quoi, ku nekk mën na si am wërsëgam, ku nekk mën na si gis boppam, ku nekk ak li koy bégal si làmb, waaw. Man làmb rek laa xam, làmb rek laa am quoi, moom laay def, ku ma si jàppale moom laa bëgg, ku ma si jàppalewul moom laa bëgg, waaw.
Ardo bi ñu xamoon, su ma juumul atum 2017 jàpp côté yooyu nga dugg ci làmb def ci lu am solo, at Ardo bi ñu xamoon dañ ko xamatul léegi, ndax da nga jóge jëm Mbagnick Kaïré, jóge jëlee fa ak defet, Jóge ci Liss Ndiago jële fa ak defet ba ci Ibou Afia démb. Luy waral defet yi, lan mooy waral defet? Du Ardo bu ñëwee dina indi doole, dina indi fit, dina indi sañ-sañ. Lan mooy indi daanu yi tamit?
Wax daanu de moom bu ko suñ borom tuddee ala kulli haal day ñëw. Wante pour dire vrai, dama naa may conscient, xam naa ni wanewu ma ñàkk jom, wanewu ma ñàkk fula, ndax loolu bokkul ci man te yarewuñ ma ko. Waaw, am na loo xam ne tamit dañ koy bëgg di gis ci man tamit, loo xam ne tamit yarewuñ ma ko, mënuma mel noonu quoi. Muy comme yenn di dugal loo xam ne nekkul ci man. Man kaf fooree laa xam, moom laay def bu may daan, moom laay def bu may daanu. Waaw, loolu laa xam quoi, loolu laay def. Waaw, loolu lañ ma yaree quoi. Am na loo xam ne bu ñu ma koy jéem a imposer te nekkul ci man, day metti ci man, metti ci ñu ma koy imposer. Mais je suis à l'aise de rester comme ça quoi.
Dafa am lu lay jéem a imposer.
Waaw, luñ may maanaam comme des fois dañ naan li tax doo def ni diw, li tax doo def ni diw.
Loolu maanaam ci wàllu mystique wala lan la?
Non, wàllu comportement xam naa lay doon, wàllu ay ñàng-ñàngulu, xam nga man loolu nekkul ci man quoi. Je suis naturel comme ça, mooy loolu, nii lañ ma yaree waaw.
Parce que gis nañ say face à face, même combat boo mëntee am da ngay say face à face dañ ko ciy seetlu, da ngay reetaan, da ngay kaf ak mbër bi.
Waaw, mais loolu laa xam, loolu laa xam, loolu laa xam. Xaw ma leneen lu dul loolu, xaw ma wax nit lu ñaaw, xaw ma def nit lu ñaaw quoi. Respect waaw, mais tamit boo loo fi indi tamit fekk ko fi, mais tamit bu dee man rek maay dawal, maay diriger, waaw, noonu lay demee quoi.
Daanu yi moom mbirum Yàlla ngi ci, waaye sababu nit est-ce que nekku ci tamit?
Waaw, ko yow loo si gis laa war a dindi pour mu deñ, parce que tamit xel du doy. Waaw, xelal ma rek.
Non déet, man kay lu maa lay xelal te sama lay xelal tamit du ma la xelal ci micro yi tamit.
Ah, yow yaa ko seetlu de. Ndax c'est la première fois ma toog ak ni defe naa moo koy wax.
Kon jàppoo loolu daal.
Non, nan lay jàppee loolu? Yow xool nga combat yi ma def 10 Waaw.
Yow de.
Ma am ñaata? Trois défaites. Déposé naa sama recours que gëm naan dañ may jox victoire. Tey boo taxawee wax loolu day mel ni ma suma am ndam. Te maanaam
Xam nga da nga naan am ndam di bëri ñëw di daan, te lu gisatuñ ko ci Ardo. Ñi naan Ardo léegi dafay caaxaane làmb ak yu mel noonu.
Non, yow yaa wax loolu, mais nit ñi ma xam dëgg-dëgg duñ wax loolu. Ñii rek amul luñ dajut ci làmb, te ñoom sañu ñu de jël seen xaalis di ma ko jox, may tëdd suñ kër di nelaw. Lépp lu war ci làmb ji def naa ko. Làmb yëpp nag amul benn làmb bu ma demee pour dem nii rek. Non, damay jox lépp lu ci war. Waaw, mais paq-paq mënul ñàkk ci ndaw, mënul ñàkk ci jàmm. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek mu yam fi, mooy lool. Te bul fàtte ni dugal naa sama recours. Sa jinne caméraman bi génnee na lépp ci plateau.
Démb lees gën na la lépp.
Waaw, génnee na lépp. Kon bu ñu focaliser aussi loolu tamit, ndam du tuuti, bu leen ma xeebal sama ndam li ma am. Waaw kat.
Mais xam nga yow lañ jox defet ci arène bi, xam nga loolu ñun loolu lañ mën a jàpp fi mu ne.
Quatre appuis jël la. Waaw. Sa Thiès barki démb par recours la amee jëlam bu rëy bi mu daanoon, par recours la ko jëlee. Kon buñ ma ko joxee par recours damay sant Yàlla la.
Mais est-ce que bu ñu defee quatre appuis ci biir bëre bi, est-ce que lan moo tax signalé woo ko tamit?
Non, loolu gisuma ko. Man Modou Mbaye ba mu ne ma looy def si plateau bi, ma ne ko ah, daa am lu may xool de, am lu may xool, parce que man gisuma woon quatre appuis bi. Comme man la réer tamit, man na réer tamit arbitre yi. Waaw, àdduna la, ñun ñëpp dañuy juum, Yàlla du lépp la lay wan, ndax yéen bii moo gën a jege bët, te balaa bët di ko gis faaw mu seetu quoi. Waaw, loolu la rek. Mais vidéo yi wane na lépp tamit, te bu dee règlement yi loolu la wax, kon man maa am ndam. Waaw, li ma metti moo ma neex tamit. Am na gars yi dañ naan li ma naqari neexuma, man li ma naqari daf maa neex. Waaw, muy maanaam kat ndam du tuut, ndam ndam la rek, mais bëggee woon naa ko neneen, looloo ma ciy metti, mais li Yàlla dogal neex na ma.
Waaw. Dugg nga ci arène nationale bi démb, téem say supporter. Démb nag dañu gis Ardo boo xam ne Ardo bu daan ambiance lay doon, daan yëngal stade bi, démb gisuñu ko ci moom. Wala mbër ya fa nekkoon a tax?
Non, làmb lu mu laaj rek loolu la ñuy def. Man làmb lu mu laaj rek loolu laay def.
Làmb ji moo laajoon nga dal démb.
Làmb ji moo laajoon ma dal, Làmb ji moo laajoon ma jouer ak sama adversaire, pas may jouer ak public bi quoi. Waaw, loolu la rek.
Léegi nga ñëw ba ci digg bi, boo ma doon waxal tey li nga bëree ñëw Leewtoo.
Waaw, ñëw leeto, diriger combat bi, ma sànni gauche, mu sànni gauche, ma sànniwaat gauche, defe naa mu sànniwaat gauche ah. Ba may mujjee sànni gauche te mu indi gauche droite. Waaw, coup boobu nag moom moo ma kawo. Waaw.
Mais coup boobu bi mu la kaaw, est-ce que mënoonoo génn benn yoon nga xaw a dal?
Doon naa jéem a génn, mais damaa dem ba si buntu sortie bi amaat dara, ma xam ne jàmbaar la kii, bu ma ko jàppee war na mën a jeex quoi. Man loolu moom lu ma gëm la quoi. Ñu amoon benn jël man ak moom, ku nekk mu njëkk ma si. Waaw, démb noonu la woon rek, parce que bokkut ak ay ñu xamantewul quoi. Moom seetaan na ma, man je sais très bien que ni seetaan na ma, man tamit seetaan naa ko. Yàlla xam na, waaw, mooy loolu daal. Yàlla nii la ko bëggee woon, mais suma ndam incha Allah maa ngi koy féete à ma façon quoi. Waaw, parce que li ma naqari neex na ma. Waaw, li Yàlla dogal neex nañu, wante bëggee wuñ ko woon nii. Waaw, dañoo bëggoon jàpp daan, wante nii lañu ko Yàlla joxee, nii rek lañ koy jëlee ah. Waaw.
Am na solo. Léegi recours bi déposé ko.
Waaw, déposé nañ ko.
Kañ nga ko déposé?
Tey CNG.
Kon da ngaa xëy rek déposé recours bi.
Non, parce que man.
Maa ngi desante ak Père Aske.
Waaw, ñun xamuñu dara ci làmb. Lu ñu am ci làmb as tuut, mu bëri mu néew, tur bi ngay dégg sax daf ci joué lu bëri, muy aas. Moom moo xam làmb, moom moo ñuy naan jaaral fii, ñu jaar fii, te fépp fu ñu jaarloo wallaay xanaa ñu nelaw rek, mais fu mu ñu jaarloo rek xam nañ ni suñu arrangement la quoi, ndax Yàlla dénk na ko loo xam ne moom xam na ko te soxoru ci quoi, muy As Cissé.
Démb nag gis nañ geste boo xamante ne raar nañu waaye gis ci làmb bi nga bëreeg yaa Ibou Afia, ñëw ngeen toog ci plateau jàmbaar bi, uufante, waxante lu rafet, mu mel ni yéen ñaar am nga foo leen bokk, am nga maanaam am ngeen ay sëriñ yoo xam ne yéen ko bokk.
Waaw, comme ni may wax rek chaque jour, ndax ku defarul yaa yàq, ku seetaan complice nga. Yàlla bu ñu dajalee ñu bokk ëtt, war a wane bokk ci ñuy wane taalibe, ndax loolu rek lañ fa jàng, jànguñu fa leneen. Bu ñu fa jàngoon leneen it loo xam ne muy sëñ Amdi yaree wuñu ko, muy sëñ Baara yaree wuñu ko, bu dul woon yar ak du yar ak teggin lañ ñu jàngal, kon buñ dajeek ñu buñ dajee loolu la ñuy wane. Mais comme que daje nañ te fële lañ fële moo tax ñu jàppante, kon noonu la mën a demee quoi. Waaw, comme que sëñ bi rek a tax ma jàpp ko. Waaw, li ñu boole remplir nañ ko, dóor na ma ba ma néewi nii, kon remplir na contrat bi, mais.
Dara dóor ba nga néewi.
Waaw, teewul.
Ani néew bi?
Waaw, gisoo ko.
Man kay seenu ma néew bi.
Waaw, kon loo gisul gisoo ko rek, te man xam naa ne néewi na.
Waaw. Léegi loo koy wax moom Ibou Afia? Moom nag mbër mu yaru la.
Waaw, mooy loolu la ñu jàngal. Bu deful lool day tooñ, day jëw. Waaw, te man loolu laa gis ci moom ba ma mën ko wax ci moom quoi. Keneen tamit amaana mi ngi koy gis. Waaw, te àdduna noonu la.
Léegi pare nga ba foo jëm? Foo jëm?
Man maa ngi ci làmb ji comme d'habitude, mais mosoo ma gis may def yenn yi singili mbër ak yooyu noonu. Man maa ngi ci làmb rek.
Fi mu ne mbëri ndaw yi dañ lay ñeme de. Man ko fi mu ne mbëri ndaw yi dañ lay ñeme de.
Dañ maa mës a ñeme nag. Man benn mbër ragaluma.
Waaw.
Benn mbër ragaluma, man à l'aise. Waaw, mais du lu ñu foog, mën nañ toog.
Yaag Bib Diop.
Bib Diop da ngeen nduroo nag.
Bib Diop luñ nduroo?
Jëlal kii yow wuyul.
Yaag Bib Diop combat la de.
Mais kii dafa nduroog Bib Diop, jëlal kii.
Eh Bib Diop, yaag Bib Diop.
Zoom. Zoom.
Ardo bàyyi.
Zoom Bib Diop. Non.
Sa diggante ak Bib Diop, parce que mi ngi def ay performance.
Yàlla xam na ne tey de laa gis tey.
Waaw, ñu ngi koy.
Tey xam nga Modou Mbaye, Badou Mbaye, ndeysaan, macha Allah.
Moom gars yi dañ koy suivre. Man Yàlla xam na ni damay gis ay lu bu commentaire Badou Mbaye, Badou Mbaye, ay affiche am Badou Mbaye, Badou Mbaye.
Te pourtant nekkul sa diggante bi kese.
Waaw, am na ñeneen ñu mu dugal. Waaw, mais moom dañ ko koy nangul rek, ndax moom làmb la quoi. Moom si boppam làmb la. Lu mu xas ba wax am na lu mu si gis. Waaw, loolu moom la rek. Promoteur yaa ngi fi. Waaw, te làmb dafa metti. Dañ fay xaalis rek, kuñ fay xaalis rek. Man du ma taamu mbër ah ainsi nekkuma di taamu mbër. Dama toll si wane sam bopp quoi, te nu may def ba wane sam bopp, incha Allah dinaa ko def. Loolu la rek, waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Looy wax say supporter nag?
Yàlla na Yàlla bég si yow. Supporter yi, waaw, mooy loolu rek. Bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Perte ñu, dañuy jàng rek, dañoo jàng rek, dañoo bindal bind bu tooy rek, ñu war a jàng, loolu kese la. Waaw, di wax affaire yi moom mooy loolu, nii la. Lu ñëw rek da nga koy jël wuti leneen li gën. Waaw, kese. Man foofu laa nekk di gërëm ñëpp ñu si jàpp, ku si mel ni suma papa Lat Diop, amuma fayam, waa koñ bi cat ba cat, kulim jum, ay ñoom Omar Goudiaby, ay ñoom Ndaama, ay ñoom Birane, xam nga, ay ñoom Tum, ay ñoom Aziz Thons, xam nga, dañuy sonn si man quoi, dañuy bàyyi seen lépp, wax dëgg fa Yàlla, seen temps ak seen lépp, dem fii lañ fanaan si mbedd mi ba fajar, xam nga, ak suma gars yi nekk Thiès ñëpp, lim jum. Di gërëm suma yaay bu baax a baax a baax, daf si jàpp, wax dëgg fa Yàlla. Di gërëm tamit suma papa, daf si jàpp bu baax a baax a baax, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga, suma papa Jibi Kayta, xam nga, waa diaspora bi, ku si mel ni ay ñoom El Hadj, ay ñoom Kader Kaba, mention spéciale, day jàpp si bagage yi, macha Allah, xam nga. Ak suñu waa écurie, di leen jéggalu ci lu ma yëg ak lu ma yëgul, mais di leen wax rek, avant ma am écurie dama am ay mbokk, avant ma am écurie dama amoon staff, ba tax na lu ñu ma digal ci làmb, jàpp naa ni loolu laay def, waxtaan seen yéen ñi ma ci war a waxtaanal. Defe naa dégg nañ ma, mais du lépp la ñuy fësal. Leen wax ne tamit nii lañ ko préparé, gis nañ tamit seen taxawaay, wax dëgg fa Yàlla. Di leen jéggalu ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul rek. Mais wax ne toujours tamit gis naa seen taxawaay rafet na, macha Allah, yàlla na leen Yàlla fay. Ñi si am ndam, yàlla na leen Yàlla dolli ay ndam, ñi si am defet, yàlla na leen ko Yàlla xàjjil, xam nga. Wax tamit àdduna noonu la. Di gërëm waa Parcelles ñëpp, di féliciter Talfa, di féliciter Garga 2, di encourager suma grand bu baax a baax a baax muy Dame Sène. Waaw, di waxti tamit noonu la, làmb moom noonu la rek, wanewul yaa fuus te ñëpp xam nañ ni jàmbaar la. Làmb ji mu jugee moo gën a metti fuuf bii, mais toujours tamit loolu mooy sport. Loo dul xaar, loo dul xaar, loo dul séntu mooy ñëw. Ndax làmb ji metti na metti boo xam ne man li ma si daj rek, ñoom xam naa ne ñoom dee nañ. Waaw, mais tamit noonu la rek, àdduna moom mooy loolu daal, waaw.
Jaajëf.
Est-ce que pare na?
Baal tàggatoo yu bari yi nag.
Waaw, di gërëm ay ñoom suma papa Marguey, xam nga. Waaw, di ñaanal suma ASC bi ren mu am coupe, xam nga. Di gërëm ay ñoom Raan ak suma boy nu boy Hakim, barki Sëñ Fall, Hakim day sonn si man. Hakim sama tut tànk la, ko bu baax la, day sonn si man trop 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 sax. Waaw, ku lim juum, suma papa El Hadj, di gërëmaat Lat Diop bu baax a baax a baax a baax.
Lat Diop gërëmoon nga ko.
Waaw.
Lat Diop gërëmoon nga ko.
Waaw, billaahi, kooku duñ ko gërëm du doy quoi, Lat Diop. Waaw, di ko wax ni yow foo ñu diri rek foofu la. Waaw, yaa ne avec Amadou Ba tout est possible, gëm nañ ko ndax yow ni ngay doxee, koo ne moom la rek moom la rang muy Lat Diop. Waaw, ak Dën Mbay, suma papa Dën Mbay sonn na si trop trop trop, mësuñu ko fëgg ba mu gàntuñu. Ak Pape Niang day bàyyi itam ak lépp jox ñu temps. Pape Niang suñu nit bu baax la, borom carte blanche, dafa sonn ci Ardo. Waaw, ak képp ku Ardo di àndal, si luñ ko woo muy suñu, si luñ ko woo heure buñ ko fëgg mu tijjel ñu. Waaw, suma papa Jibi Kayta tamit ak jabaram, ñu ngi leen gërëm bu baax a baax a baax, ak ñëpp ñu si jàpp, ku si mel ni Daba Seck, amuñu fayam, sonn na si musu ak jabaram ak jëkkëram Bilal musu.
Ñu lay gërëm bu baax a baax ak bi.
Temps bi jeex na.
Waaw, temps bi jeex na de, waaw.
Jaajëf.
Waaw, sëñ Fallou ndam du tuuti. Waaw, mooy loolu. Tout tànk yi nag aw ma seen fay, xale yu ndaw yi. Waaw, sonn nañ ci trop. Billaay, ñoo may yóbbu di ma indi. Billaay, tey kër ga mooy loolu, nangu wuñ génn. Ba moo tax mënu boobu ba léegi maa ngi bëgg a sangu, mënuma sangu. Waaw, mais sant rek. Waaw, sëñ Fall di sant waa Xayra Fall bu baax a baax, di wax gaa yi nañ waaj màggal gi. Waaw, moo nekk suñ kanam de ak sëñ Fall.